Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Nit Doff, ñu gën koo xam ci turam, mu nekk rappeur. Moom Nit Doff mi, turam dëgg di Mor Talla Gueye. Ginnaaw ay kàddu yoo xam ne amaloon na ko nag, génne woon ko jëmale ko ci nguur gi, ci ay maanaam nag ñoo xam ne daal siiw nañu loolu, taxoon ñu daal di koy woolu woon ci yoon, daal di koy def li di mandat dépôt. Ay weer a ngi nii moom Nit Doff mu nekkoon ci kaso bi. Jamono ji ñuy wax ak yéen nag, daal dinay am li di bàyyi nëpp ndiggandiku. Moom Nit Doff mile, jamono ji daal di nañ koy bàyyi, di déglu ba xam nag yoon fan lay mujjee. Ñibbi na këram daal ci ak gàttal. Mu nekkoon nouvelle boo xam ne dina neex lool patriote yi, dina neex aussi tamit ñii di internautes yi ñi tamit, ndax moom Nit Doff bari na ñu mu doon bégal, surtout si côté hip hop galsen bi. Moom Nit Doff am na bàyyi nopp néggandiku jamono ji ñuy wax ak yéen. Jaa ngeen jëf, woo leen di abonné di.